Jërë ngeen jëf. Borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall moo xëy moomee xët mu njëkk L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la fa xëy séq ak journal Groupe Futurs Médias bi. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne xaalis yàq na politique bi, rey na gor ak ngore gi newoon ci nit ñi. Mu ne li ñuy gis ci réew mi bu ñuy wàcc élection mu di ay wate yu bakkane, ay 4-4 ki 8-8 yu ne jasar ci dëkk bi te kenn xamul fu ñu jóge. Thierno Alassane Sall nee na loolee musiba la ci démocratie réew mi. Réew mi Quotidien xëy ci xët mu njëkk Doudou Wade lu jëm ci li ñu yeex a appliqué loi bi wax ci financement parti politique yi, li ko tardé. Réew mi Quotidien nee nañu Doudou Wade opposition bi ci réew mi la ko jiiñ. Sud Quotidien mel na ku naan ko du ñoom rek, ndax président yi fi jot a jaar, muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi tey, amul kenn ci ñoom koo xam ne jéem nga lenn lu jëm ci saytu financement parti politique yi. Politique kat yi dugg ci réew mi di defi tournée, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax lu tax ba ñu bari ci ñoom heure bu ñu defee seeni convoi di dem ñu dëpp leen. Ñu dëpp dem ci journal Les Échos fekkaat fa waxi politique. Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade seen candidature ci présidentielle 2024 yi moom la journal bi xëy di waxtaane. Nee nañu kii di Karim Wade dara téyewu ko jamono ji ngir mu doon candidat, ndax alamaani 138 milliards gi ñu ne da ko war a fay, loole mënu koo tee doon candidat. Ka ca des di Bassirou Diomaye Faye, moom it li muy candidat bu jógee ci parti politique bu ñu tas, amul fenn fu code électoral bi waxee ci cas candidat bu ni mel. Ay mbiram yéenekaay bi ne nañu bu dee leer ci juróom-ñaari sage ci Conseil constitutionnel fa lay leera leeral ak i tontu jëme ci Aminata Touré. Moom la soxna Naata Samb xëyee ci journal Tribune. Ubbil yéenekaay bi, li Aminata Touré waxoon démb jëmoon ci di ŋàññi politique état bu Sénégal ci doomi Sénégal yi ci diaspora bi. Journal Tribune nee nañu madame Mbacké Naata Samb mi jiite Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur di FAISE recadré na Aminata Touré. Nee na Aminata Touré xamul li muy wax, waxi politicien la doon wax ak waxi yàqkat. Nee na ko FAISE du fonds d'aide waaye ab fonds d'appui la bu ñu jagleel doomi Sénégal yi ci bitim réew, mu banqaaso ci ministère affaires étrangères. Te 2008 gi ñu ko taxawalee ak léegi, budget bu doon benn la président Macky Sall def na ko fukk. Financement gi ñu jagleel jigéeni diaspora bi ak financement gi ñu jagleel sénégalais de l'extérieur jur na lu toll ci 600 projet ak 43. Ñett ci yéen kay ñu xëyandool tey ji xëy nañu dellu si ci rapport 2023 bu Civis Monitor jëm ci tolluwaayu liberté civique ci réew mi. Muy Tribune mi bind ci xët mu njëkk ne suñu réew di Sénégal bokk na ci réew yi gën a dellu gannaaw ca classement ba. Journal L'Info nañu ni Sénégal daanoo ca classement ba sax moo doy waar. Vox Populi nañu répression yi amoon ci réew mi bokk na ci li ko gën a yàqal ci classement ba. Fonctionnaire yi ci réew mi ak xaalis bu bari bi ñu def ci seeni salaire moo jaaxal journal Le Témoin ba tax mu xëy di ko waxtaane. Mi ngi ñuy xamal ne fonctionnaire yi ci réew mi seeni salaire toll na ci 104 milliards weer wu nekk. Coowal suuf moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Terrain bu nekk ci Almadi te indi coow lu rëy ci diggante Mouhamadou Mbengue ak benn waay bu ñu naan Omar Sey. Journal L'As mi ngi ñuy wax li ci xew dëgg-dëgg. Nee nañu président Confédération africaine de surf di Omar Sey moo jàppul ci dara, ndax terrain bi mu bëgg a ngoy, terrain bi mu bëgg a taq, terrain ba terrain jàmbur la. Mu dib terrain bu nekk ci Almadi toll ci 500 mètres carrés. Terrain ba Mouhamadou Mbengue moo ko moom. Président de la République gi fi woon moo ko ko joxoon atum 2007. Février 2011 ci la ko direction de l'enregistrement domaine joxoon aw këyitam. Février 2022, ministre finance ak budget bi fi nekkoon di Abdoulaye Daouda Diallo joxoon ko këyit wi koy may sañ-sañu mu mën a occuper terrain ba. Terrain boobee la benn waay bu ñu naan Omar Sey bëgg a teg loxo. Tegati nañu loxo Boy Djiné. Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Djiné, 5 weer ginnaaw bi mu génnee kaso, delluwaat na ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ci benn oto la ñu ko fekk, moom ak ñeneen. Ñu gis ca oto ba ay matériel yoo xam ne la ñu ca namoon mooy dem cambriolé ji benn kër bu nekk ca Touba. Ca yoon wa, Point Actu nee nañu fa la leen gendarme yu kees yi jàppee.
Dugalaatu Ousmane Sonko ci liste électorale yi Sénégal, ndax dina yombam déet? Le 12 décembre la ci tribunal di àddu. Waaye ci gëstu bu ñu leen defal ci xibaar yeeg yenn ci borom yi xam-xam, jàpp nañ ne du doon lu yomb, ndax loi bu Sénégal ci boppam moo wutal prox ndoll gu koy may lu ni mel. Donte ay avocat am nañ ba tey yeneen ni yoon. Àndoon nañ ci wàllu gëstu beeg Mouhamed Jo Diop. Njàng meeg cooxe gu ñu ci njort ca Fatick ak waa G6, mbootaayu syndicat yi jàngalekat la yu fas yéene tàmbali tey ji débrayage, ëllëg grève totale. La ñuy sàkk bokk na ci ñu ne ay ndàmpaay yu ñu warloog ñoom ci wàllu examen yi. Exploitation di jëfandikoo ak aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye ca Saint-Louis, tàmbali gi daanaka ña nga ca war na am ji ci alxamis ji, touristes yi war a mun a ñëw Sénégal ak di fi bawoo. Loolee directeur général AIBD ko xam ne Abdoulaye Dieye ma fa woon ca googu diwaan Ndar doon fa teewee ndaje kii bu njiitu réew mi président Macky Sall di amal ci ñaar ba ñett ci ay gox ci àddina. Bokk na ca ngan gu muy amal moom président bawoo fi démb wutali Brazzaville. Bu fa bàyyi ko dina dem ca Qatar ngir daal di fa teewee 21e forum bu Doha. Genève it naka noonu, foofu ñu prier ko fa ci ndaje munu jagleel wàllu ak yelleef doomu aadama ci kaw màggaluk 75e anniversaire Déclaration universelle des droits de l'homme. Invitation bu tukkee ci haut commissaire aux droits de l'homme. Ñu ko waxee nag wàllu ko Doha ak it Genève moom daanaka leer na, waaye tukki bi ca Brazzaville amu ci leeral gunu ci daal di indi. Ñoom service yi communication présidence jàpp leen rek ne dina dellu si Ndakaaru président Sall incha Allah 13 décembre. 13 décembre nag mooy ëllëgu bëccëg gi yoon war a àddu jëmee ci mbiri Ousmane Sonko, muy le 12 décembre di tribunal hors classe bu Ndakaaru. Ousmane Sonko ndax dañu koy dugalaatam déet ci liste wote yi? Lu ci mën di am, boromi xam-xam jàngat yi ñu ci def mooy wërsëg gi bariwul ci fànn woowee, donte am na yeneen i yoon wi avocat mën a jël. Mohamed Jo Diop.
Bu fekkee Ousmane Sonko gagné na procès 12 ci weeru décembre bii di ñëw ci kanamu tribunal d'instance hors classe de Dakar, amatul lenn loo xam ne doon na gàllankoor ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi, bu ñu sukkandikoo ci xalaatu professeur Ndiack Fall, xam-xamam màcc ci droit pénal la.
Damay ñaawlu layam layami bi nga xam moom la Cour suprême def. Léegi nag, bu fekkee ni ñëw nañ ci tribunal d'instance su Dakar, moom mooy jëlaat dogal. Léegi nag mën na jóg jël dogal boo xam ni Yàlla mën na def sutura, Sonko am ci ndam.
Waaye su fekkee délai yi weesu na ngir mu mën a bokkaat ci élection présidentielle yi, ban solution moom la ko yoon jox ngir mu mën a appliquer décision bu tribunal bi, Ndiack Fall?
Yéex bi nga xam ni yéexal nañ mbir mi du doon loo xam ni dana am njëriñ ci Sonko.
Loi électorale sénégalaise bi amul benn système boo xam ne mun na fexe nit dellusiwaat bu fekkee dañ jàpp ne dañ ko tooñ. Loolee di xalaatu juriste bii di Ibrahima Malick Thioune.
Àpp ba nga xam ne joxe nañ ko ci yoon ngir nit mën a bokk ci ay jongante, bu fekkee àpp boobu weesu na, suñu yoon waajalul nees lay mën a def ngir bokk.
Waaye nag avocat maire de Ziguinchor yi mun nañu déposer su boobaa ab recours ci kanamu Conseil constitutionnel la.
Am na ay circonstances exceptionnelles yu encadré situation, bu boobaa war naa mën a dem ci Conseil constitutionnel ñaan leen. Bu boobaa nag Conseil constitutionnel moo yor ci gël guumam.
Tribunal d'instance bu Ziguinchor moom moo ko joxaatoon dëgg ngir ñu dugalaat ko ci liste yi, waaye Cour suprême bu Dakar dafa dàq dogal boobee 17 ci weeru novembre bi ñu weesu. Mbir mi nag ñu yóbbuwaat ko ci tribunal d'instance hors classe bu Dakar mi nga xamee ne programmé na audience am 12 ci weeru décembre bi di ñëw.
Mohamed Diop, ñu koy jaajëfal. Des ak élection yooyu ñu dëgmal Sénégal, palak njiitu réew, journaliste yi ñu leen di tàggat ci wàllu anam yi gën a mën a wàccoo ak cellal ak yoonal gi métier mi laaj, wàllu éthique ak déontologie jëm ci wàllu tasam xibaar. Loolu Reporters sans frontières ànd ci ak Convention des jeunes reporters ñu nga woon ca Saloum. Fatou Mbow.
Dooleel capacité professionnelle média yi nag laata ñuy amal li di élection présidentielle nekk mébétu Reporters sans frontières ngir ñu abal ay taskatu xibaar yu indépendante, fiable ak équilibré, buñ sukkandikoo ci kàdduy Sadibou Maron di responsable national.
Sénégal bi waaj a jëm ci élection 2024, ci programme boobu donc dañ ciy liggéey ak ay organisation yu am solo, donc dont la Convention des jeunes reporters au Sénégal. Ñu jàpp ni liggéey ak convention bi am na solo et puis am na solo aussi si pour reporters yi nga xam ne ni ñoom pour l'essentiel ñoom ñooy nekk ci terrain bi nar a couvrir campagne bi.
Engagement wu taskatu xibaar yi nag lu am solo la, rawat nag ci bile formation ngir ñu mën a jëmmal seenum rôle nu mu waree, di kàdduy Ndeye Fatou Diéry Diagne, bokk ci comité directeur bu Convention des jeunes reporters bu Sénégal.
Ñi ngi xaar ci journaliste yu centre yi, comme ni ko waa Dakar ak ni ko waa Saint-Louis amee woon, ñu comprendre tey enjeu yu élection yi am, mais tamit ku ci nekk nga xam naka ngay taxawee ba nga xamante ne nii bu ñu paree ci élection yi, journalistes yi couverture bu mucc ayib lañ ci def.
Reporters sans frontières nag lëkkaloog seg Convention des jeunes reporters daal di bëgg ñu daal di amal ab environnement bu mucc ayib ci taskatu xibaar yi ngir ñu mën a amal seenum liggéey ci ab kaaraange laata, ci biir ak bu ñu paree ci élection présidentielle bu atum 2024. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca Fatick, njàng mu sooxe lan fay njort ak syndicat yi bokk ci mbootaay gi di G6, ay syndicat jàngalekat yu fas yéene amal débrayage alxamis tey jile, maanaam bu nu xëyee ab diir rek ñu dakkal njàngale mi, waaye àjjuma dañ dul jàngale foofu. Bokk na ci la ñuy sàkku ñu ne ay indemnité ci wàllu examen yi ak it toxaleek affecté gu bari gi ci seeni gis-gis yooyu jàngalekat ak yeneen ni tawtu yeneen ni tawat. El Hadj Diouf la ñu ci àndal, El Hadj Diouf, secrétaire général bu SAEMS, bokk ci G6 section Fatick. Ñu teewlu ko Aminata Goudiaby.
Bokk na ci payoor gi jëm ci lii ñuy wax indemnité ci CFE, BFM, waaye aussi ci ay omission yoo xam ne constaté nañ ko ci bac bi, mais aussi ci BFM bi omission yu bëree bëri yoo xam ne ak ñoo xam ne ni fayaguñu leen. Beneen poñ bi aussi bokk na ci suñu ñaari collègues yoo xam ne ni ci CM bu Mbulum ci IEF Foundiougne, nga xam ne IEF Foundiougne bi moo leen jël di leen redéployer pour yóbbu leen feneen. Bañu ñu redéploiement, mais nañ nekk loo xam ne nii dañ ko teg ci yoon, waxtaane ko. Beneen problème bi aussi bokk na ci daara moderne bi nga xam ne nii moo nekk Fatick. Daara bi ubbeegul ba pare ñu fay affecté ay enseignants. Loolu problème la.
Affecté fa nit to jàngalewul. Beneen problème bi moom mooy bâtiment bu nekk ci lycée technique bi nga xam problème mu matériel aussi. CM de Karang dafa am suñu ñaari collègues yoo xam ne ni daaw jàngale nañ ba année scolaire bi jàll, participer nañ ci examen yi, mais ñu bañ ne duñ leen jox ay fiche d'évaluation, maanaam ay notes administratives. Dañuy décréter donc alxames bii nii dañuy débrayer à partir de 9 heures. Ajjuma bi aussi dañuy def li ñuy wax grève totale, maanaam dañuy banque suñu yoxo, duñu dem école.
Ñu des ak njàng mi ak 2 weer yu des ci wala bokk 2 weer ginnaaw ubbite l'école gi, waaye te élection yu nu dëgmal jëm ci PC central syndical yi ak it lu jëm ci wàllu élection yeneen campagne présidentielle 2024. Loolu lépp nag ëlëm na yitteel waa COSYDEP ak njàng meeg tolluwaay muy ci daara yemamaay di université yi. Moo waral ñu wooteem ndaje tey ji, conférence de presse bu COSYDEP di amal tey ci ngoon ca dalub coalition bi ñeel boobeep société civile yittewoo lool njàng mi. Ñu des ci wàllu xibaar ak RFM ak it kërug diw yi, seeni syndicat yëglu. Ñoom daal bu ñu sañoon, waa syndicat COGRA di xaar ci directeur général bu Sonacos ak yeesal ñeel jumtukaay liggéeyu kër googee, naka noonu it ay solution ci jafe-jafe yi ndajaleem doomi gerte yi. Loolu yëpp syndicalistes yi gis nañ ne daal bokk na ci li mun a dekkil kër gi. Ñu ngi woon ci tournée ci Diourbel, Alimatu Sarr.
Liggéey ba ca Sonacos daal di taxaw boobaak léegi def na ay weer. Li ni mel nag jaaxal bu baax a baax liggéeykat ya. Ñoom tey jii ñuy woo nguuru Sénégal ci mbir mi ni mel. Issa Ly mooy secrétaire général bu Syndicat national des corps gras, section Sonacos bu Njaareem.
Sonacos bu Diourbel dafa ne ci jafe-jafe ay at a ngi nii, ñu ngi yuuxu. Léegi nag dañuy wax État du Sénégal na jël ay responsabilités am, organiser waat filière gerte gi ba kenn ku ci nekk, muy béykat bi, muy opérateur bi, muy Sonacos, mën ci gis boppam. Parce que mënuñu am Sonacos nga xam ne Njaareem moom rek la am, mu mën a recruter plus de 500 travailleurs, ñu koy seetaane noonu muy toog bañ a liggéey. Parce que bu liggéeyee moom kese kese kese, mën naa ne dina jouer rôle bu am solo ci li nga xamante li ñu ngi koy xeex ci réew mi, muy mbëkk mi, muy sous-emploi bi.
Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général adjoint bi di Thié Mbaye Ndiaye, tey ji directeur bu yees bi ñaari mbir la war a mën a suqali, mu di rek amal collecte yu mucc ayib, waaye itam bagage yi ñuy liggéeyee daal di mucc ayib.
Sonacos nag fi mu toll nii tembe dafa toll ci ab diggante. Usines yi nga xam ne ci la mooy liggéeyukaay yi dañu toll jamono joo xam ne liñ ci waroon def ci yeesal dañ ko ci gëj a def bi mu jógee ci privatisation boobu ko état bi jaay woon ba léegi. Loolu dafa tax usines yi dox bi nga xam ne moom la ñu war a dox pour mën a am bénéfice duñ ko mën a dox ndax machine la ñu màgget. Boo yeesalee say machine itam, boo amul gerte goo jënd liggéey ci, doo am loo mën a faye bor yooyu. Keneen andil nañ ñu ko ku ñuy wax Kébili Touré. Ñun am nañ ci yaakaar ci moom. Ñun lu ñuy def mooy mobiliser wu xaar pour jàppale ko pour ñu ànd ci liggéey boobu.
Campagne ub njaayum gerte gi ñu daal di koy amal bi novembre bi di jeex. Doxalin gi nag ba tey ji demeewul noonu ci kàddu syndicat bi. Li ni mel nag ñu seetlu ko gannaaw bi ñu tàmbalee seen tournée nationale te rek ñu saytu ci liggéey bu bëri boo xamante ni noppeegul. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Ñu waxtaanee tukki mi ci anam yu ci wàllu jaww geek exploité gi ñeel aéroport yu Sénégal ba ca diwaanu Ndar nag, nepp aéroport ñu duppee ko Ousmane Masseck Ndiaye. Liggéey bi war na mun a tàmbali alxamis tey jii ci wàllu kon roplaan yi yabaka yebbi ay touriste. Loolu ne démarrage ci fànn woowu, directeur général AIBD ko xamle, Abdoulaye Dieye, nekk ca Ndar ci ndaje mu fa doon amal di panel ñeel wàllu résilience, ndëgërlaayu aéroport yi Sénégal. Ñu déglu monsieur le directeur général bu AIBD, Abdoulaye Dieye ak Ousseynou Diop.
Aéroport international bi nga xamante ni tey mooy bu Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis dina mën a am ay innovation yu tay yoo xamante ni dina mën a bokk si li nga xamante ni mooy renforcer koom-koom bu Sénégal. Ni Saint-Louis dëkk koom-koom la, mais également dëkk boo xamante ni day jël ay touristes, te tey xam nañ li ñu fi feeñal muy pétrole ak gaz. Mais tey Diass ak Saint-Louis, je pense que touriste bu wàcc Diass mën na jël vol ñëw fii à Saint-Louis, parce que ubbi nañ ay vol yoo xamante ni day nekk ay vol domestique. Te à partir de suba, ku si mel ni Air Sénégal di suñu compagnie aérienne ak Transair dinañ ñëw commencé di fi déployer ay vol yi nga xamante ni dina jóge Diass.
Abdoulaye Dieye, directeur général AIBD. Port ab Ndayane, liggéey bi dina noppi incha Allah avril 2027. Chantier yi ñu ngi ci anam yi gën. Directeur général port autonome Ndakaaru ko xamle, Mountaga Sy, ci wenn wàll mu ne ñëpp.
Sa bopp ñuy ñaan Yàlla it lakk bii bu fi amat. Li koy mën mooy li nga xamante ne moom la mairie ak préfet bi ak commissaire yi bëgg a dogal ci lii. Bu ñëwee, bu ñu ko dogalee, nañ ko respecté ñun ñëpp, te incha Allah jàpp nañ ne dinañ ko respecté.
Commerçant yi marché CMO bu Boucotte nag nee nañu jamono ji mere nañ bu baax a baax ki nga xam ne nag boo di ministre du commerce di Abdou Karim Fofana, ndaxte nee nañu bu mbir mi xewee ba léegi dégguñu mu àddu ci te déggu fi tànkam ba léegi ngir ñoo nemmeeku coono yi nga xam ne moom la ñu dund.
Ministre du commerce nga xam mooy suñu ministre, moom kenn waru ko fii jiitu ndax ay njabootam lañ. Te Ziguinchor boo seetee bato amatu fi, oto yi indi suñu bagage yi metti na, douane bi sonn nañ ci. Kon ñoom nañ ñu dimbali, ñu ñëw waxtaan ak ñun, parce que ñun loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Te état, ndimbalu état dafa war. Ñaari marché yi dañu lakk, muy Tilène, muy commerce Boucotte. Kon bu fekkente ne lii am na, ñoom dañu war a ñëw ñu ubbi marché Tilène, désencombrer commerce bi pour mu dem Tilène.
Assemblée générale bu ñu jagleeloon xayma li nga xam ne nag moo di yàqu ñu nemmeeku ci marché Boucotte, ñoo ngi ko doon amal ca buntu bu mag bu marché ba. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal di door rek wàllu handball ak Coupe du monde bi nga xam te moom daal di jagleel jigéen ñi. Sénégal nag bokk ca, amal ca ab jéego ko am solo gannaaw ba ñu qualifié ci li nga xam te ne daal moo di huitième de finale. Tey jii nag danañ dooraat beneen tournoi bi nga xamante ni danañ ko seq ak ñetti équipe. Ñaar ña ca raw nag gannaaw match yooyu le, ñoom danañ daal di kon bokk qualifié ci li nga xam ne moo di quart de finale. Sénégal nag dana daal di door match am ni ki tey jii ci bu 14h30 jotee ci heure Ndakaaru. Seen digg ak Hongrie lay daal di doon. Ñu ànd sekki suuba jom.
Beneen tournoi mooy tàmbale. Sénégal mu ngi benn ci poule yi am juróom benn équipe, ku nekk indaale poñ yi nga am ci premier tour bi. Gaynde kon di daje ak ñett ñi qualifié ci groupe B bi. Suñu sukkandikoo ci coordonnateur technique bu Fédération sénégalaise bu handball, Pape Ibnou Mouhamed Sarr.
Sénégal di ñëw indaale benn poñ boo xam ne jotu na ko am ci Croatie. Suède mu ñuy jiitu woon moom ñeenti poñ lay indaale parce que Croatie indi benn. War a daje ñi ne Monténégro ak Hongrie ak Cameroun. Ku ci jiitu moom mooy joué ji quart de finale Coupe du monde bi. Donc ni équipe bi doxalee nii, ñu ngi yaakaar ne lii yàgg nañ ko wut, ay génération yu bari yàgg nañ ko wut ba fi ñu toll nii, génération bi ñëw def ko ci ndimbalu Fédération sénégalaise handball bi nga xam ne présidence bi moo ko jiite. Luñ ci am mbégte rek lañ ci am, loo xam ne musta am ci taarixu handball. Gune yi ak yëkkati nañ turu Sénégal ba foofu, lañ ci mën a sant suñu borom rek.
Sénégal di door tour principal bi jeudi bi bu 14h30 jotee digganteem ak Hongrie. Suñu noppee, gaynde yi di dajeek waa Monténégro samedi bu 17h jotee. Ñu daal di jeexal ak Cameroun lundi 14h30, di équipe boo xamante ni gaynde lu Sénégal ñoo leen daanoon ci match xarito bi ay fan rek dese laata championnat du monde yi di door.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Xanaa ñu bamtuwaat ko rek: Sénégal ak ñii di waa Hongrie danañ ko daal di amal niki tey jii ci bu tisbaar jotee, maanaam 14h30 ci heure Ndakaaru. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, waxtaane bi la yoon lamb ak combat bi nga xamante ni moom la ñuy xaarandi le 24 décembre diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Bombardier. Na ko Bombardier defee woon bërki démb, noonu itam la ko Reug Reug daal di defee, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci gile kàddu ngir mën kaa jaay. Rax ci dolli nag mu wax na ci yan anam la koy waajale ak itam nan la fas yéene def bu bés ba jotee. Ñu déglu ko Reug Reug.
Ñun du ñu mës a naagu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg, kàttanu suñu borom. 2 minutes yi ma wax du ma si jóg. Lépp lu man bataay danga ma mës a xam ak wax loo xam ne du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def. Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox. Mais jour ba ñun ñooy xale, ñun ñooy xale. Lamb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom. Elton moo gën a diis Bombardier. Elton moo gën a diis Bombardier. Si moo ko gën a diis. Kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw. Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee ni day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais. Bu may xam si lamb rek la may xamee mooy maanaam téye na téléphone am bës Reug Reug xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla. Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay nogg, da ngay dem noggatu sa doom. Man du ma doomam. Boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te ñu ciy kontaan.
Ok, El Hadj Reug Reug.
Dina neex de lamb jooju moom.
En tout cas neex gum na ci ay kàddu.
Ah non, même physiquement boo xamee Reug Reug Bombardier.
ah. Reug Reug ah. Kenn waxatu ko.
Ni ça promet incha Allah.
Ah, mi ngi noonu daal, on espère avoir en tout cas un très beau combat si diggante ñaar ñooñu la. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat ca biti réew, championnat bu Angleterre. Démb nag ñu ngi doon amal seen 15e journée. Match yu bëri daal nañ ko football. Sheffield United moom Liverpool la ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 2-0. 5-0 moom la Fulham daal di am ci digganteem ak ñi di waa Nottingham Forest. Manchester United mujj naa am ndam démb 2-1 ci digganteem ak Chelsea bu Nicolas Jackson. Aston Villa moom daal di suruxal équipe bi nga xam te ne moo di Manchester City, daal di ko daan 1 bal ci dara. Aston Villa moo ko daal di gagné. Crystal Palace nag moom démb dafa.
Fa daal di ñàkk ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Bournemouth 2-0. Brighton moom itam ci dëkk mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ñoo di waa Brentford 2 buts à 1. Jàppale nag championnat googule, ka féetee fu mu toll nii ci place bu njëkk bi moo di Arsenal. Sa France foofu tamit démb dañ doon dabe seen 10e journée, mu tombé nag ab match bi nga xam ne ñu ngi tuddee Olympico, diggante ñaari olympique yi di Olympique bu Marseille ak Olympique Lyonnais. Ci Vélodrome lañ ko doon amal. Ki nga xamante nag moo di Marseille moo ci mujj am ndam 3 bal ci 0. Waaye seetlu gi moo di ami doomu Sénégal yi nga xamante ni daal ña nga ci woon, Iliman Ndiaye moom bokk ci, ndax dañu ko daal di joxoon ab carton rouge. Dina toog nag ñetti match yi nga xamante ni du ko fubal, ndax loolu lañ daal di teg ci carton rouge bi. Waaye leneen li nga xamante ne daal gis nañ ko ci itam moo di ki nga xamante ne moo di Ismaïla Sarr jot naa dugg laata match bi jeex. Noonu itam Papa Gueye, loolu sax moo di information bi, ndax moom Papa Gueye ab diir ngi nii footballul. La ko waral nag moo di dañ ko daal di suspendre woon 4 weer yi nga xamante ni du yëngu ci wàllu football, gannaaw bi ñu gisee ni daal ci anam yi nga xamante ne noonu la wutale Olympique bu Marseille ci transfert tegul woon ci yoon. Moom mi nga xam te ne dafa xaati moon contrat diggante ak ñii di waa Watford, nekkoon jamono googu ci li nga xam te ni moo di Premier League bu championnat bu Angleterre. Moom nag Pape Gueye démb jot naa dugal laata match bi nag di dal di jeex. Loolu nag lu mu jural Marseille xam nañ ko, la mu nar a jural itam Sénégal loolu tamit daanaka xam nañ ko. Waaye teewul dañoo samp ab laajte. Ki nga xam te ni moom moo di Cheikh Oumar Aïdara di consultant sportif, am na ay kàddu yu mu ci jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Yaakaar naa ni pour cas Pape Gueye, c'est un cas boo xam ne il faut ñu def ci attention, parce que en fait xam nga joueur su soree terrain pour délai bi yëpp, c'est parce que souvent il est blessé, maanaam su bu dee dafa gaañu. Mais cas Pape Gueye demeewul noonu, dafa nekk cas boo xam ne dafa xaw spécial, parce que tribunal arbitral du sport bi moom moo génne verdict pour mu tere ko mu jouer ci 4 mois yi. Maintenant, c'est vrai que c'est un peu compliqué, mais je pense que comme blessé wul rek, daanaka nekk na joueur boo xam ne mu ngi woon en pleine forme, di entraîner tout le temps, war na mën a opérationnel, parce que en fait purgé na peine bi, c'est-à-dire toog na 4 mois yi football, xëy na match officiel, mais quand même gisoon nañ ko muy entraîner tout le temps, di saytu yaramam, donc di football souvent sax ay match. C'est vrai que du ay match officiel, mais ay match la yoo xam ni mën na ci jëlee vraiment ay repères tactiques yu koy mën a permettre mu bañ a quand même nekk ci ay difficultés. Donc loolu yëpp soo ko jëlee donc comme ay critères, gëm naa ni ni mu ñëwee ci Olympique de Marseille, nga xam ni certainement dina ñëwaat ci dispositif tactique coach bi, noonu la war a mën a ñëwee ci équipe nationale, surtout que Pape doon une pièce maîtresse donc du milieu de terrain de Aliou Cissé, parce que saa su duggee rek dañuy gis lu muy apporter de la valeur ajoutée. Donc surtout ci jeu vertical bi dañuy gis ni donc Pape def ci jouer un rôle prépondérant. Ba tax na gëm naa ni ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm ni amul dara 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 lu ko war a mën a tere coach bi convoqué ko, parce que ñi ma fa jot a gis yëpp, donc suñu leen méngalee ak Pape Gueye, gëm naa ni déjà le fait qu'il est gaucher rek aguerri war na ko mën a permettre mu am une place dans cette liste de Aliou Cissé bi dem ci Coupe d'Afrique des Nations.
Ok El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu yegg seeg mbokk yi ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musée des civilisations noires mu ngi màggal ren ji 5 at.